Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi may laaj ma waxal la luy taxa bàyyi naan, luy taxa bàyyi naan sàngara. Naan sàngara nag phénomène la boo xam ne lu doy waar doy waar la. Léeg-léeg nit ki dana fa egg foo xam ne dana ko bëgg bàyyi lool, waaye du ko man. Li tax nag du ko man, day dem ba ruu gi jaxasoog sàngara, cër yi sàngara su dugg ko ba mu saxin. Loolu nag bu fa nit eggee, pour mu tëb tëb rek bàyyi ko te amul lu ko ci dimbali, loolu day jafe. Waaye nag bala ma dikk ak yow lii tax nga bàyyi naan sàngara, damay dikk ak yow ci sàngara ci boppam. Boroom xel dëgg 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 du ko jëfandikoo, ndax ba nga xam ne sax Yàlla araamalu ko woon ci Alxuraan ci jamonoy jaahiliya, ñi nga xam ne amoon nañ xel dëgg-dëgg daawuñu ko jëfandikoo, ndax dañ daan wax ne loo xam ne boo ko jëlee mel ne ab dof te ñiy boroom xel, loolu daal yenuwul maanaa. Loo xam ne boo ko jëlee mën ngaa tàggoog sa sago ba def loo warta def ba egg ci rey nit. Loo xam ne boo ko jëlee dootoo xàmmee sa yaay, dootoo xàmmee sa baay, dootoo xàmmee say doom, dootoo xàmmee say soxna, dootoo xàmmee say mag, dootoo xàmmee say rakk, dootoo xàmmee kóorus, dootoo xàmmee kóorusul. Kon loolu ëpp naa jëfandikoo ci boromum xel. Te bari na li nit di def loo xam ne naan sàngara moo ko ko yóbboo, mu jëm ci rey nit wala sàcc wala agressé wala lépp lu bon, te naan sàngara ci boppam moo ko koy yóbbe. Naan sàngara nag nim mën a yàq nit ci zahir, noonu la ko mën a yàq ci biir. Moo tax ñu tudde ko ummul xabaayis, ndeyi ñaaw teef yi, wala mboolem lu bon rek, naan sàngara ci boppam mooy seen wayjur. Ndax boo ko xasee ba di ko def, maanaam luñ defagul lañuy wax, waaye loo def lu ne warta bett kenn. Kon ki ngay xam, ki nga xam ne da koy jëfandikoo, wala nga am mbokk mu koy jëfandikoo, ak lu ngeen mën a bokke, war nga taxaw lool ci fexe mu bàyyi ko. Ndax kenn ku koy jëfandikoo ci biir kër rek mën naa law ba yàq xale yi ñu gis ko ci moom, mën naa law ba yàq koñ bi ñu gis ko ci moom. Moo tax lu bon ci boppam jërta bàyyi, jërta lawal. Ndax bari na ku jëfandikoo, gis lu bon jëfandikoo ko, fekk ci magam la ko gise, wala ci nijaayam, wala ci pàppam ak yu mel noonu. Kon lu mat a taxaw la. Naan sàngara nag, conséquences yi la mën a defal ci sa wàllu wér-gu-yaram bokk na ci li la mën a jural cancer, moom naan sàngara, wala boog mu yokk mu mën laa yokkal nga gaaw a am cancer, maanaam mu mën ko accélérer. Moom naan sàngara mën na laa jural li ñuy tuddee cancer di gorge, mooy alxalq. Mën na laa jural alkabid, cancer du foie, rawatina boo ko amee mën na ko accélérer. Wala nga am ay feebar yoo xam ne ci foie bi la, nga continuer di naan mu yokk ko. Ak lu ñuy tuddee œsophage bi ba tey mën na ko dédommager. Ak lu ñuy tuddee al xuuluun, te mooy colon, mooy butit yi, yooyu yëpp naan sàngara mën na la taa indil jafe-jafe ba ci ay ween. Yooyu yëpp naan sàngara daal bàyyiwul fenn ci yaram wi woo xam ne mënu caa indi ay jafe-jafe. Moo tax sa ñaare jigéen ji wér ñu koy tere muy naan.
Na nga xam ne naan sàngara nag, waxtu woo naanee sàngara si mën naa def ci sa biir jëmm 130 heures, te mooy 5 bis yoo xam ne de sàngara si day def ci sa biir yaram. Dana def ci sa deret lu tolloog 6 waxtu. Maanaam boo naanoon, bu Yàlla defoon nga naan, kii naan sàngara bokk bu naanoon sàngara si dana def ci deret ji lu mat 6 waxtu yoo xam ne du ci jóg. Kon nga xam ne poson la boo xam ne buy ne ci biir deret ji. Naan sàngara nag jëlale na araam gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala araamal na ko, waaye yàq gi muy lay yàqal rek, loolu rek jaroon na bàyyi. Ndax Alquran dafa ne: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen alak seen bopp. Te sàngara ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ko borom bi subhaanahu wa taala araamee, mu araamale, mu wax ne: innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaau fi lxamri wal maysir. Mu waxaat feneen ci suratul maida: innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuh. Kon naan sàngara ku koy def rek, xamal ne yaa ngi jëf jëfi seytaane, maanaam seytaane la koy jëfloo. Kon yaa ngi jëf jëfi seytaane, yaa ngi jëf jëfi yàq. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rëbb na sàngara ci boppam, Yàlla rëbb na ku koy naan, Yàlla rëbb na ku koy joxe, Yàlla rëbb na ki koy defar, Yàlla rëbb na ku koy gàddu di ko yóbbu, Yàlla rëbb na jëmm jañ koy teg, moo xam aw fas la, moo xam oto la, ak lu mën a doon, jëmm jañ koy teg ngir def ko transport. Yàlla rëbb na loolu. Yàlla rëbb na ko koy jaay, Yàlla rëbb na ko koy jëfandikoo, Yàlla rëbb na koy jëfandikoo njëg wa. Yooyu yëpp nga xam ne naan sàngara bon gim bon rek moo waral loolu. Bu dee sa digg ak sa leer, muy sa digg ak sa ruux, naan sàngara day dindi ak ngëm, day dindi ak ngëm Yàlla. Naan sàngara ci boppam kon day dindi ak leer. Naan sàngara day dindi ak personnalité, maanaam ak nite, sa nite ci boppam naan sàngara da koy dindi. Naan sàngara day dindi kersa. Ku koy jëfandikoo nit ku ñàkk kersa lay doon, mën naa futtiku jaar ci biir nit ñi. Naan sàngara day ñaawal sab jikko. Boo nekkoon boroom jikko ju rafet, li ñuy tudd al xuluqul xasan, naan sàngara day tax doo ko am. Naan sàngara dalay soriloo Yàlla, te sori Yàlla lu doy waar la, lu mata moytu la. Ku sori Yàlla rek xamal na jege nga seytaane, jege nga sawara. Naan sàngara day lëndëmal sa jëmm. Naan sàngara day fatt sa ruux, maanaam li nga war di gis sa digg ak sa boroom, naan sàngara da koy fatt. Kon ni muy fatte sam xel, noonu lay fatte sa digg ak borom bi subhaanahu wa taala, ba ittisaal bi nga war a def ak moom doo ko def, donte ak loo mën a sekkar ci tur Yàlla. Tur Yàlla yooyu bu la génnewul ci naan sàngara, doo dox meetar ci Yàlla. Kon nag na nga xam ne naan sàngara, ku am ku koy jëfandikoo lu ku mat a dimbali la. Naan sàngara nag nit dana koy def, li ëpp ci nit ñi dañ koy def seen coobare rek ak taamu ak toppandoo. Am na nag ñuñ koy xiirtal, lu mel ne rab mën na laa xiirtal ci ngay naan sàngara. Nit yi tamit ku bon mën na laa yàq ci ngay jëfandikoo sàngara ba dootoo ko bàyyi, ndax xeeti yàq la yoo xam ne kuñ ci yàq rek mel na ni yàq nañ la, ndax dootoo gaaw a defaru. Waaye nag loo gis rek Yàlla wàcce ko, xamal ne saafara si la Yàlla njëkk a wàcce. Loolu moom nanga ko xam, te Yàlla def na saafara si moom am na fi. Léeg-léeg nag garab gi day jafe lool, waaye nag ñi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ñépp, gisaguma ku ko jëfandikoo te Yàlla génnul sam xel naan sàngara. Loolu nag du lu ñuy ndamoo, waaye lu fi Yàlla def la. Kon nag yow mi nga xam ne danga bëgg a bàyyi naan sàngara, wala nga Am mbokk mu koy jëfandikoo nga bëgg a tàggoog moom, loolu moom nekkut luñ lay xamal wala nekkut luñ lay jox, waaye nag loolu lu ñuy liggéey la loo xam ne buñ ca waxtaanee mën nañ la caa dimbali incha allah, comme niñ ci jaareek ñu baree baree bare bare. Kon mbokk mi, yow mi may laaj ni ñuy def ba naa bàyyi naan sàngara, yoon waa ngoogu. Wax naa la aslëf ci sàngara ci boppam ak bon bon yu baree bari yi nga xam ne yu mu junj la rek, bàyyi yu baree baree bari. Képp ku koy def wala nga am mbokk mu koy def mu la jege, yitte joo mën a def rek ba mu bàyyi ko, loolu jar na ko. Kon maa ngi yem ak foofu, maa ngi yem ak foofu waxtaan wi. Di fàttali na sama numéro yi mi ngi foofu incha allah. Képp koo xam ne loolu yitteel na la, buñ jokkoo rek incha allah danañ ci waxtaan, danañ ci dimbalante. May fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi nag ak di ko tasaare.